Kon nga saagar ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndanga roy ko moo di aarif. Ba muy xale la daldi ànd ak Bamba, yërëy jikkoom yaak jéegoom yaak tànkam ya. Bamba ko jàngal moo ko def kankoore, jàngal na ay foore te mas la doore. Ray ray lu saayir sa di xañ baatin ba fu mu yende.
Lu bari la, waaye bisu tey bi buñ ko delloo si waatee, danañu xam ne sàmm kóllëre diggante nit ak boroomam am na ci, muy 15 fan ci weeru baraxlu. 15 fan ci weeru baraxlu, am na ñuy bind ci jaar-jaari lislaam ne ci lañu wëlbati woon jullit yi, yonent bi jiitu ci sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy jublu léegi bu ñuy julli Makka, dañ daan def bu ñuy julli dañuy jublu bëj gànnaar, ndax ku nekk Madinal Munawwara buy julli jëm Baytul Maqdis gànnaar lay jëm. Waaye ci biir ak julli, ginnaaw ñett lii day wuute, ba mu demee ba am ñaari ràkka, ñu ne tisbaar la, ñu ne takkusaan, ñii ne gee, la ko ndigal dab ne ko léegi bul jëmati Baytul Maqdis, waaye del jëm Makka léegi. Loolu nag mais dana jaaxal nit ñi, ndax ñi nga xam ne seeni xel sottiwut na mu war a sottee, danañu tàmbalee laaj: waaw, ñii lu tax ñu doon jëm nii ba yàgg ñuy jëm nii? Nee na su boobaa nag yow yonent bi nee leen Yàlla moo moom fépp, te fa mu joxoñ rek fa la ab jaam war a jëm. Yaqulu sufahaau min annaasi ma wallahum an qiblatihim allati kaanu alayha qul lillahi almashriqu walmaghrib yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. La ko jiitu mooy qad nara taqalluba wajhika fi ssamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ndax daa bokk nag ñoom fu ñuy jëm, muy yahud yi ak loolu nag xaw a metti lool jullit yi, ndax dañoo war a wuuteeg ñoom ci lépp. Gannaaw amoon nañ seen jullit bopp goo xam ne Yàlla moo woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko, jox leen di wàcce alquran mu lootuloo ñëpp, seen dat boo xam ne moom la ñuy wuute ak ñëpp, muy datub hijriya, bu ñu sañoon it am seen xibla. Yàlla ne ko xam maa gis naa ne saa su waxtu jotee da nga wiiri wiiri ba xam fooy jëm, waaye danañ la jubale foo xam ne mooy gën ci yow te dana la gënal, dana neex ci yow. Li ko tàmbalee tey, fa walli wajhaka shatra al masjid al xaraami wa xaysuma kuntum. Loolu moo tax fu ab jullit nekk ci kaw suuf ñépp di dàkk Makka. Ñun bu ñuy julli penku la ñuy jëm. Boo demee ca boori Iran jëm yooya, bu ñuy julli ñoom bu dee timis la, jant bi ci seen jë lay nekk, maanaam fi jant bi sooyee fa la ñuy jëm bu ñuy julli timis. Am na ñoo xam ne it bu ñuy julli suba ca Europe, seen loxol càmmooy la leen jant bi fenke, ñu jublu Saalum. Waaye am na ñoo xam ne it bu ñuy julli seen mbagum ndeyjoor, bu ñuy julli suba jant ba ca lay fenk, ñu jublu gànnaar. Waaye loola lépp la muy tegtale mooy amaana gu dox seen diggante ak seen borom, kóllëre goo xam ne bu Yàlla joxoñee, ginnaaw waxante woon nañu moom ne ko yaa sañ a digle sañ a ummi, foo joxoñ rek fala. Moo tax ñëpp di dàkk Makka. Kon ñiy wax ci jaar-jaar lislaam ne nañ ci bisu 15 fan ci baraxlu ci la ñu wëlbati loonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yëpp ñiy jëm Makka, bàyyi Baytul Maqdis gañ doon jëm. Biir kóllëre diggante nit ak nit it ci ñuy gis ñu dox ak dikk di am ay ñu ne kii mooy maamam wala kii mooy baayam it, kóllëre googu doxoon na diggante Sëriñ Cerno Birahim ak Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax bi muy dem ci bi ko tubaab yi jàpp, te ba fi tubaab yi waxaguñ ne nangam la jote ak ñun, bañ jàpp ko ci biirum njabootam, tàggale ko njaboot gi, lakk ay këram, gental ay sancam, ba léegi waxaguñ la jote ak moom. Waaye ba muy dem tànn na aw nit, kenn ku ci nekk La dénk te fekk loolu la ko jiitu mooy kóllëre goo xam ne moom ma ngi koy sàmm, ñoom it ñu di ko sàmm. Waaye bokk na ca lam joxe daara ji, jooj alxuraan ji, jooj xam-xam ji, jooj yare gi, ak lu way xewle su ko waxee ka fa gën a jege mu dem taxaw fa taxawaay bu mel ne man maa fa taxaw. Loola it ba mu defee 7 at ak kus lëf ba dellu si, am na ca ñu wane misaalum ko dana fi mas a jóge. Yonent bee ko wax te ay waxam du dañ mukk, wa ma yantiqu anil hawa. Waaye ñoom lañ façon nit mooy kenn ku ci nekk kóllëre ga moom day dëgëre ci moom, waaye dara du yàqu ci moom. Bi mu dellusee ci réew mi, am na ñoo xam ne rom dëkk ba mu leen toogloo woon, sëñ Abdourahman Lo bokk na ci, romb na ko fii mu ko dëloon soriw dara, dem fekki maam Seex Anta Daru Salaam. Waaye ngan nga la muy yàgg-yàgg ci Daru Salaam ak li muy neex neex, ba ñu ko waxee Abdourahman Lo ak maam Thierno ak suñu bàkk bi sa ñoom, kenn ku nekk dane man kat fa ma toogloo woon lay toog ba bam may wowal boppam. Loola it bind bu réy ngi foofu boo xam ne dégg nañ ngan nga lu nekk def nañ ko ci ay xéewal seen bët. Waaye la buur seen bët mooy ka waxoon ak ñun waxaatagut ak ñun, ka waxoon ak ñun waxaatagut ak ñun dara. Kon dañuy toogaat rek bam ne ñëw leen wala maa ngi ñëw fi yéen. Loolu it la ko tàmbalee ci bu yàgg ba ci jamono yooyu ñu ngi ko doon sàmm. Waaye bi ñuy doxaat ba mu yàgg, ñu bari ci ñoom jóge fi. Maam Thierno bokk na ci ñi fi mujj a jóge, mook suñu bàkk bu saak si Abdourahman ñoom. Waaye bis bi nga xam ne moom la ñuy daje tey fa Daaru Muxti, di ko daje ci kanam tuuti ak jeneen rakki Sëriñ Tuubaa Sëriñ Masamba Mbakke, bis bi ñu doon màggal moom it li ko indi ci bis bi kóllëre la, ndax beneen bis lañ jàppoon ci weer wi di ca fàttaliku Maam Cerno. Waaye kóllëre gu ñu doon sàmm seen diggante ak Sëriñ Tuubaa it moo tax bi Sëriñ Fallu Mbakke ñëwee ne leen bis boobee da ngeen koy bàyyi, boo xam ne bis bu fi yàgg la, dara luy sax ci kaw suuf amut, waaye mën naa am fàttaliku goo xam ne saa bu ñëwatee ngeen fàttaliku ca ne kóllëre nit daf ko war a sàmm digganteem ak Yàlla, waaye daf ko war a sàmm digganteem ak moroomi jaamam yi. Bis mu ñëw ne leen dem leen nisfu Saabaan ñëwee 15 fan ci weeru baraxlu ngeen di ca wooteel Maam Cerno. Ñu ne ah, mu ne bis boobu bi sëñ bu mag bi dénkee Maam Cerno li mu ko dénk ba dem ba dellu si, te lañ njëkk a gisante waat. Sëñ bi ne ko ci kóllëre gi nga sàmm ci ndénkaan li, mu ne ko yewet jërëjëf ci kóolute ak kóllëre gi nga am ba dénk ma ca la nga ma ca dénk, mbaa mel na na nga ko bëggee woon. Mu ne ko tubarkal la. Am na ñu ciy wax sax banaan sëñ bu mag bi nee na ko ndax su ma dem soo ma toog man dana mel nii wala déet. Loolu la muy tegtal rek mooy kenn ci ñoom ñaar, kenn ku ne ci ñoom ñaar sant na moroomam. Moo ne noonu la ko defee it ak sëñ Mbàkke Buso ak mag ñëpp ñi nga xam ne ba muy dem bàyyi na leen fi, ñëw fekkaat leen fi. Am na ci ñoo xam ne it kóllëre tax na bu mag bi ne bañ faatoo nañ leen denc ci suuf soosee ñu doon liggéeyal Yàlla te doon fa sàmmante Yàlla kóllëreem ko. Sëñ Masamba Diop Sam ci la bokk. Am na ñoo xam ne it bi ñu ñëwee fekk ko njaareem lañ faatu, mu ne dëgg dëgg nag suufu njaareem si wëllëre nante kóllëre goo xam ne duma ko ko xañ, naa ko jox mu di ko wettiliku. Kon bis la boo xam ne moom itam ni ñu koy waxee ci màggal yu bari, bu dee ak màggal la goo xam ne dañ koy sédd àdduna cër, waris na caa nafaraat li waraloon bis bi bañ di leen ko jox ñu di ko màggal. Xam ne kóllëre daa war di yeesaat saa su nekk diggante nit ak boroomam, waaye diggante nit ak moroomam jaamam, rawatina nag ñaar ñu toll noonu ak lañ dénkante woon. Ndax sëñ bi sëñ Fallu nee na amul lu dul Taalibe yi amuñ lu dul sëriñ bi. Yàlla jaam ñi la am, jaam ñi amuñu ko dul Yàlla. Ku sëriñ bi fab taalibe yi nag teg ko ci sa loxo, am lum la ca féetale, jël leneen féetale ko keneen, kenn ku ci nekk cër bam la bala sëriñ bi jox, kóllëre gu wóor lañ ko dund. Ñenn ñi gannaaw sëriñ bi lañ fi jóge, waaye kóllëre gi daggut. Ku ci mel ne Sëriñ Masamba bokkoon na ci ñi gën a fës ci bi ñuy tabax Jumaay Tuubaa ci jamono Sëriñ Modou Moustapha ñi ko jiite woon, waaye Sëriñ Mbàkke Buso noona, waaye Cheikh Issa Diène noona. Kenn ku ci nekk fa ko sëriñ bi tegoon ak nam ko joxoñe rek, foofu la tegoon tànkam. Kon njàng mu rëy ngi foofu moo xam ne lii xew ci jamono ji mën naa bañ a fàbbi nit ñi, rawatina bis yu mel nii bu dikkee ñu tasaare ko, nafaraat ko, xam ne ni ko daaru di jàngalee rek. Su yëpp xam ma toogoon ñu ne ko sëriñ baa ngi Daru Salaam, xéewal yi nii la mel, naa la mel, buuram bëtam buurut lu dul sëriñ bi, dara buurul bëtam lu dul sëriñ bi. Mënoon na ne ginnaaw sëriñ bi jege na fi te namm naa ko, gis naa ko gis, kenn du ma fa, waaye dana sëriñ bi waxuma woon lool. Ñi jàngale ko daaru nag noonu lañu koy jàng, dañ ne la sooy dugg, sooy topp ab tabla mu dala woon ab dëkk, ba yàgg nga dugg ci dëkk gisaatoo tabla booba, gisaatoo turu dëkk ba, xamal ne moo yoon wi nga jaaroon rek. Taalibe yi daal kenn rek mooy seen royukaay, muy Cheikh Ahmadou Bamba, ndax moom képp la tubaab yi jàppoon, moom dong lañ tasoon këram, moom képp lañ embarqué yóbbu ko, xamutoon fu mu jëm, xamut lu mu defit bañ di ko jàpp. Ñu del si waat nag di siñeel yëngutu yu bari yi ak mbooloo yu bari yi, na ñëpp jàpp ci lim bindoon te fasanteeg moom kóllëre googee ñooñee fasante woon ak moom, ba tax bis dikk tax mbooloo di jóge fu nekk di leen wuy ji, te boo demee doo ko gis, doo ko dégg. Njiiteefub suñu borom moo dul ndax saay mukk. Kon li lu coow bari bari, ab murit moom na delluwaat rek ci mbindum Sëriñ Tuubaa, dara gënu ko wóor. Sëriñ Tuubaa nag bind na mbind yu bari, waaye dañ cey jël yetti fànn rek, du doon lu ñuy tasaare di ko détaillé, waaye bind na wax digganteem ak subhanahu wa taala, dugalaale yonent bi ci biir sallallahu alayhi wa sallam, waaye wax na digganteem ak ñi topp ci ginnaawam, kenn ku ci nekk fi muy teg tànkam fa cay gën. Sëriñ bi bind na ko ci ay téere yoo xam ne moo ko digoon murid yi ne leen daa leen bindal téere yoo xam ne da ngeen koy jàng, te ku ko mokkal te jëfe ko kenn duutu la raw ci xam-xam, kenn duutu la raw ci pas-pas. Waaye am ne moo ko bind moom digganteem ak Yàlla képp, dugalu sax yonent bi ci biir sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla may na ma moom moog Yàlla képp la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nii laa koy toppe, moog yonent bi la. Waaye wax na ak ñun nag, jafe-jafe bi ñu am nag mooy li sëñ bi wax ak ñun nanguwuñ koo jàng, te moo ne woon bu benn murid def lu mu amut ndigal, laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Waaye ñooy tànnal suñu bopp léegi, tànnal sa bopp nag luy lii ak fuy fii mën na caa am aw yoon. Tàmbalee ci sëriñ bi yam ci képp mooy yam ci tàmbalee ci lim doon bind tey wax ak ñun, suñ ko mokkalee te jëfe ko ba làgg ca, soog a dugg, soog a tàmbalee dugg nag ci diggante yonent bi moom. Yonent bi muy wax mooy kan? Ndax ci biir wax gi muy wax ak ñun da ciy tuddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suñ demee ba miin ca lu bari, roy ko ca lu bari, soog a tàmbalee xool nag digganteem ak may yi ko suñu borom may. Xanaa may yi ko suñu borom may su boobaa danañ ko soxla ñun, xanaa duñ ko nett leen te kese rek bàyyi noonu, xanaa danañ ko jéem a wuti am ko. Yàlla na nu Yàlla maraleeg boppam, féewalu ñu seytaane ba faw, te dimbali ñu ba ñu teg suñ tànk ba faw it ci sàmm kóllëre gu dox suñu diggante ak suñu boroom, ak kóllëre gu dox suñu diggante ak suñuy moroomi jaam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.